Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ñu ngi sant Yàlla si jotaay bi, delloo njukkal mbooleem kilifa yi fi toog yëpp ak mbooleemi mbokki taalibe yeeg soppe yi fi ne yëpp, di ñaanal Sëñ Moustapha Lakram, suñ boroom may ko lépp luy njëriñ ku ko mën a werante. Tey Sëñ Moustapha Lakram li mu def, kenn ku nekk si ñun daf ko joxoñ baaraam ne ko yow it war nga koo def, ndax kenn ku nekk am na si jaar-jaaram. Kilifa bu fi toog tey rek am na si jaar-jaaram loo xam ni su ko bokkee ak ñeneen ñi, ñaar lay def: day njëkk a delloo, day njëkk a sant boromam, ndax it suñu borom moo ko wax. Man mii damaa bind benn téere si yoonu murit, ma tuddee ko juróom-ñaari ponku yoonu murit. Juróom-ñaar yooyu yi Sëñ Tubaa dëxëñee yoonam bi mooy xam-xam, tawxiid, wéetal suñu borom, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp santaane yi, bàyyi tere yi, liggéey, topp ndigal ak joxe àddiya. Juróom-ñaar yooyu, mbindu Sëñ Tubaa yépp dafay dellu siwaat si juróom-ñaar yooyu: xam-xam, tawxiid, sunna, topp santaane, bàyyi tere, liggéey, topp ndigal ak joxe àddiya. Ku nekk ci leneen nag, yow yaa ne ci say mbiru bopp, waaye sëñ bi moom lu leer la wax: inni ala ilmi wal amali wal adabi. Si ñett yi daal lay yëngu man: xam-xam, jëf ak jikko yu baax. Ku ne si leneen nag, say mbiru bopp. Si Moustapha Lakram lii lañu woo si téereem bi. Suñ boroom iqra la njëkk a tàmbale, te suñ boroom buñ taxee si kanam it, si kanamam it, lim ñu jàngaloon loolu rek la ñuy laaj. Li ñu jeexale daal mooy feddale suñu kóllëre ak Sëñ Moustapha Lakram. Man mii damaa jël sama doom tuddee ko ko. Ma ne ko: sëñ bi, leen de moo tax ma tuddee la sama doom, mooy jikko yi ma xam si yow, nga wan ma ko, ji ma ko, jikko yooyu dem si gone gi. Ndax sëñ bi, maanaam man de li mu mën a seede si moom, ku bëgg lu baax la. Musuma digal lu bon, musuma tere lu baax. Lu baax la may digal, lu bon la may moytuloo, te teraanga dong la ma ji. Yi mel nii dañ ko war a jël dugal ko suñu lekkool yi, di ko jàngal suñuy doom, di jël ñu mel nii wan suñu doom yi ne tubaab yi ñiy jël bëgguñu leen jox comme ay exemple. Ñun am nañ ñoo xam ne mën nañ ñu doy sëkk exemple. Li may jeexalee nag di ko tëjee mooy suñu jógee Sëñ Moustapha Lakram tey dem si ku mel ni Ndaamal Daaru, dem si ku mel ni Sëñ Tubaa, bind nañ loo xam ne lu wér te wóor, buñ si ngoyee dinañ am njub àdduna, dinañ mucc àllaaxira. Waaye ñun nag loolu tey ñun doxuñu si loolu.